Bismillah cay tabaski bi lee doy na waar. Le Quotidien ne kaa ne am na ci ay jumaa yu bëree bëri day duñu julli de tabaski bi, maa la ko wax, ndax coronavirus bi lee troisième vague baa fa jaar. Waaw, en tout cas jumaa wu Haalpulaar yi lée, mosquée omarienne bi ci Médina, waaw, ñooñee day nee nañu duñu julli. Jumaa ja nekk ca Wakaam gale, mosquée de la Divinité, Corniche Ouest, nee nañu duñu julli. Grande mosquée bu Ndakaaru Njaay jël Jóob nee nañu duñu julli, ndaxte imam ba Alioune Moussa Samb, waaw, nee na tant que coronavirus baa ngi Sénégal gi lée, grande mosquée bu Ndakaaru day daal di tëjee, du tijjeeku de, déedéet. Yéeni kaay ma jama jàngi ne waaye laay nii day danañu julli, Masalikul Jinaan danañu julli, jumaa mu sant ka ca Thiès danañu julli, njabootug njigéen jigéen ga ca Thiès danañu julli, Ibadu Rahmaan yi danañu julli, jumaa ju mag ja nekk ca Mbuur danañu julli. Vox Populi ne mairie bu Ndakaaru Njaay jël joon day te Soham Wardini jiite ko, waaw, génnee na 1 milliard ak 200 million ci suñu koppar ngir jàppale hôpital yi nga xam ne ñoo nekk ca département bu Ndakaaru gi lee. Jigéen ju mën góor, merci madame la maire Soham. Enquête yéene kaa ne waaye gis nga yorinu Covid googe, corona ga, xalif général Tijaan ya day am na dëgg tey de, am na dëgg de, am na dëgg de. Dama ne la sëñ bee ne ci dëgg si Malick, ndaxte keroog ba corona ba dikkee ba léegi ni lee, Serigne Babacar Sy Mansour jugul benn yoon di ñaax, jugul benn yoon di yëkkati ay kaddu ak a dànkaafu sax di mettre en garde ci lu jëm nag ci wàllum Covid 19 joojee. Waaw, surtout Alaaji Malick ba day, waaw, ma nga continuer di wax suñu kilifa jiite réew mi ne leen wax leen nit ñi dëgg ci lu jëm ci wàllum mbas mi la ak la muy jur, wax leen nit ñi dëgg. Yéene kaa gi ne njabootug Omar yéen nga day tabaski bi, waaw, ku nekk na nga jullee sa kër, toog leen seen kër. Waaye est-ce que duñu dugalaat nit ñi nag fi mu nekk nii seeni biir kër, reconfinement maar di tali Sud Quotidien en tout cas day lay del ko bi tabaski ren bi lée, waaw, tabaski ñaari boor la de, ñii danañu julli talaata, ñii julli àllarba. Évidence seene kaa ne tabaski bi del en tout cas ca département bu Nioro, waaw, Moustapha Biteye lu tolloo 30 ci ay millions laa lay wax ni lée la dimbalee doomu aadama ya, lu tolloo 72 ci ay xar, 72, waaw, 10 tonne ak benn ci pompiteer, 10 tonne ci soble, enveloppe 10 000 10 000 kër gu ne ñëf. Yéene kaa gi ne moo taxit ndaw ya nekk ca mouvement boobee jom rafetlu nañu li Moustapha Biteye def ne mi ngi doog a am ci département bu Nioro bi lee. Vox Populi ak évidence yéene kaa ne ca lycée bu Sange gële, élève El Hadji Malick Ndione tey lay mujjee jàngi école de, dama ne leen dàq nañ ko ilaa yawmi diin définitivement. Marti tali la ilaha illallah. Waaw, parce que élève yi kat Malick daa agressé woon surveillant bi le, jël brique door ko ko ci bopp, bopp ba toj. Allahu akbar, ay suñu élèves yi la leen dal léegi. Le Quotidien yéene kaa ne yeesalaat na Conseil constitutionnel googe, waaw, waa CRD ñoo Abdoul Mbaye, Thierno Alassane Sall, Mamadou Lamine Diallo daal dinañuy bind nag Pape Oumar Sakho njiit la. Vox Populi ne ñoom li ñuy tuddee nag blocage bu Conseil constitutionnel, waaw, waa CRD gi day ña ngay sàkku ca Macky Sall nag mu dakal ba ca xooli désordre bi nga xam ni kon moo am ni lée désordre institutionnel, waaw, te daal di fal nag ñetti ñu bees ci ay sage, Abdoul Mbaye, Thierno Alassane Sall, Mamadou Lamine Diallo ak ñañ àndal kon ca CRD googe. Nee nañu lii chaos institutionnel la te am na tamit risque ci lu jëm ci wàllum justice bi lée. Lettre CRD ba day Abdoul Mbaye moo ko signé jébbal ko président Conseil constitutionnel. Moom Vox Populi ne waaye singalu roi di mbalax bu bees bi lée wàññi ko, waaw, mais Youssou Ndour yan fenkat ak mbele-mbele boo parleur lay waxal. Waaye Youssou Ndour mii moom yan narkat ak yan mbele-mbele lay way nii. En tout cas ñii mu way nii daal duñ waxatu dëgg de. Cay Ndour Waly Mbergane yo lu ne way na ko, barke Rasuul laay, loo xalaat Youssou maa jigéen Ndour way na ko. Pétrole bi kay fi mu nekk nii nag moom moo des pétrole, parce que suul gaz du ko teree xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.